Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon niñ koy defee rek à chaque fois, jotaay lamb. Tey tamit ñu déplacé wu ñëw fii si Kër Massar, ñëw seet si un champion mu nekk koo xamante ni suñu nit la, suñu xarit la, ba pare bokk ci Kewel Info. Tey nag ñoom contentement dalal ko, waxtaan ak moom ci combat bu mu jëm ak instant bi lamb fu mu toll. Wouly, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Fatma, maa ngi lay fay vraiment, di sant Diaw Fara. Fii nag defe naa bi mooy sama deuxième émission ma def ak Kewel Info, te du yoon fii sama site la. Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo ko moom, nekk sama xarit. Fii moom dama war a def chaque weer sax ma wax fi, parce que nag wax dëgg si la, site yi bëri na lool, mais site bi nag ah sama site la daal. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di Seydina Mohamed, di sant samay waajur. Fii ma nekk tey muy Baye Parfum Kër Massar, nga xam ne chaque jour fi laay ñëw di toog, parce que nag vraiment fii sama boutique la boo xam ne parfum yi may xëy ñëpp chaque jour bu ma nekkee làmb wala signature contrat yooyu.
Pub de Wouly.
Fii sama télé la, lu ma neex def.
Yaa ngi def pub de, pub bi dafa bari, waxal rek.
Fii sama télé la, lu ma neex def.
Futur maire de Réfane.
Waaw, moo tax ma xëy lu neex. Futur maire kay day xëy parfum bu baax.
Waaw, yaa ngi leen di publicité.
Fii sama kër la laa wax, fii sama kër la di bàyyi parfum, nga xam ne kilifa yi yëpp fii ñu xëy parfum. Man parfum yu baax laa fi jënd, yu baax a baax vraiment. Mu ngi nekk boo passé Auchan bi, ay boy yu baax nekk fi aussi. Candum mu nga ne sama booy la Candum, boo pare may la ko fa Faatu ak booy Ablaye ki ko moom aussi nekk xale vraiment, moo tax ma bëgg ko, muy xale bu ndaw kaatim. Bëgg nag sa bo rek fa Ndiaye xam na ko di fa fallu day ñëw.
Sponsorisé ñu fii nii nga xam te ni parfum yi, kon ni nga ko waxee, damaa dugg rek, odeur bi moom franchement moom daf maa kii quoi. Après day bokk ci sponsor yi.
Non, bëgg naa ko boy sax ak fa Fallou Ndiaye pour lambam ji mu tëgg pour mu bokk ci.
Lay sponsorisé jotaay lamb lay sponsorisé Fallou Ndiaye instant bi ñun ñoo xew. Mais Wouly, bala ñoo dugg ci li nga xam te ne moom mooy waxtaan bi, tournoi bi nga xam te ne moom laa initié, andi see ki nga xam te ne moom mooy Malick Thiandoum, Malick Ngom, Alioune Seye numéro 2 ak waa Axlu Lamba ak suñu ki nga xam te ne moom moo jiite muy Bira Sène. Nan nga gisee tournoi boobu 100% fair play?
Waaw, loolu moom maa ngi ko rafetlu, parce que nag ku yokkul rek yaa wàññi, ku yokkul yaa wàññi. Te yow macha Allah bi nga ñëw ba tey yaa ngi yokk. Loolu maa ngi ko seetaan, ma koy apprécier bu baax a baax. Man moom ci laa bokk, parce que man 100% Bawol laa bokk. Maa ngi góolu te di nga xam ne maa fi dàq a góolu nag. Ni may xeexee ci lam ji noonu laa mën a góoloo. Man de sa góol di nga ñime, te man damaa ñime. Boo ma tiimu nag bal doo ñim naa ko jàpp.
Mooy ñu bari ne da nga am fit, ndax am fit moom moo tax Wouly yow làmb lañ la xamee woon. Après nga fexe dugg ci affaire comédie bi, xam nga gars yi naan comédien nga, nga bëre, comprendre nga, gars yi xam ne Wouly mi ngi fi. Mais Wouly, gars yi pareeguñu, léegi ñu gis ni Wouly daal mais Réfane. Mais Wouly, yow lan moo la inspiré tamit ak Wouly yow fan nga toj ak Wouly nag yow waa Réfane gars yi, te dégg naa Réfane ay affiche Wouly kese kese kese. Mais Wouly, yow ban fit bi nga am ba dugg ci mooy lan?
Waaw, àddina yëpp fit la. Mbër laa bu mag di bëre comédie, xaw ma sax luy comédie. Man damay wax rek gars yi ñoo naan comédie, parce que comme damay wax gars yi di reetaan loolu, xam nga fi mu toll moom ba wax rek gars yi day xam ne comédien. Mais man je suis un lutteur, parce que ku bëre Sa Thiès mbër nga, Yékini Senior mbër nga, Diène Kaïré armée caat bi nga wax léegi maa ko daan, Cheikh Niang, Ousmane Touko, ay mbër rek laa bëreel. Kon du ma comédien defe naa, parce que comédien defe naa mooy ñoom ñi nga xam ne dañu nekk ci benn génération. Ah, du ma tudd tur kenn, bëgguma tooñ. Mën naa ki ma yàbb comme Lirou Diane mooy comédien. Waaw, parce que Lirou Diane demul dikkul, mooy comédien. Mais man benn ak Sa Thiès.
Di dem di dikk, yor passeport am, yor visa 10 ans États-Unis, dem di dikk.
Lii du comédien de.
Non.
Lii du football.
Laa wax.
Di day bëre.
Non, lamb ji laa wax, lamb ji laa wax, mais mu ngi, macha Allah, mu ngi dem di tukki, di dem ak a ñëw, te nit ku baax la aussi. Yal na ko Yàlla may mu gën a wer tout le monde. Mais bu dee lamb ji laa wax, demul dikkul, moo tax ma
Maam ñu fi daan am ñu fi bëre.
Ne comédien la lii yaa kan moom, ku ma fa gis victoire am bu ko gënee, may ko 500 000, barke Sëñ Fallu.
Nga ni?
Billaay, ku ma gëneel victoire Lirou Diane bu mu daan mbër, billaay may ko 500 000.
Kon de man di nga ma may 500 000, ndax am na dinaa am koo xam te dinaa ne ko pour mu génne ma victoire Liiru.
Billaay wallaay, maa ko waat, ku ma indi Lirou Diane victoire bu mu daan ci la ma may 500 000. Billaay, bu mu daan nit, ku ma ko gëneel, muy journaliste, muy télé, ku ma gëneel victoire Lirou Diane, ma may 500 000.
Yow ko da ngaa jàpp Lirou Diane mosul am victoire.
Waaw, mosu ko. Ah, man de mos ma koo gis ko fu mu daan. Sama waay nag trop, wax dëgg Yàlla, sama xarit, mais fu mu daane mbër, man depuis 2004 maa ngi ci lam ji, wax dëggu Yàlla, mosuma gis victoire am, waaw.
Waaw, moom daan na bëri.
Non, mbër la, mbër la, mais dama ne victoire am laa mos a gis. Ku gis victoire Lirou Diane, na ma ko indi, dama ko soxla, ma jox ko 500 000.
Palmarèsam kon xamoo ko.
Bon, xam nga li ma def si moom, bu dee daan dana une fois te une fois la ko daan, waaye yéen dafa dëgg fit quoi.
Kon palmarèsam xamoo ko.
Daanu kat, non, xaw ma ko de, xaw ma ko, wax dëgg.
Xaw ñu bëreel.
Ah kay, kër gi daan na ko. Kat gi moo ko daan ñaari yoon. Xaadim Njaay daan ko ñaari yoon. Xaadim Gajaga daan na ko. Ibou Fall daan na ko. Gaal Njaay daan na ko. Ma gis man moom tuut ma rëy ko, man moom daan ma ko, dama ko bëgg a rëy. Man moom daan ma ko moom. Man jëmoon di so daan ko, dama ko jëloon, dama jël di so rëy ko.
Ah, rey la. Waaw. Da ngaa rey.
Man moom, man su ma ko bëgg na daan, dama koy daan, mais dama ko bëgg a rëy.
Ndax loolu?
Bëgg ko parce que daa bëri wax, ma bëgg ko rëy, ma ah, dama ko bëgg a humilier. Mais man moom su ma ñëwoon bëgg ko daan rek, man mën naa ko daan ci une minute, mais dama ñëwoon bëgg ko gaañ.
Mais yow mi naan gisoo palm victoire Lirou Diane, Lirou Diane daan na la.
Fan na ma daan?
Moom lañ jox victoire.
Moo xam nga victoire.
Waaw, boo nekkoon Lirou Diane su ku fa indil victoire am, ma may ko 500 000. Kon xanaa yow di nga ma jox léegi 500 000, ndax moom moo la daan.
Non, waxuma victoire de, ku mu daan laa la wax.
Daanu la.
Fu ma daan yow, daan boo xam ne bi ñu ko joxee victoire, ñëpp a mer, adduna bi yëpp a mer.
Moom nan lañ ko joxee victoire bi?
Non, parce que boobu man comme ba ma si di Gambie sama dëkk la, ñu baax lañu arbitre vraiment. Keroog dem naa Gambie, ñu waxtaanaat sax ba ma may leen kab bi ma soloon arbitre ba, comme doon naa ko tooñ ne ko amoo kab, ma may naa ko fa kab. Ku baax la, parce que alal amoon na maak ñoom suñu diggante, xëy na jàppaloo ma en bu yàgg.
Ok, dafa ba loolu fan la dikkee woon?
Parce que dama faa demoon daan fa seen mbër bi ñu gën a yaakaar, Sa Thiès. Waaw, mooy capitaine équipe nationale bu Gambie. Sa Thiès daan na Sele Mele ci équipe nationale Sénégal, daan na booy bu mën a bëre, ma fekk ko fa doo ko mu daan.
Ñoom ñu jàppale en.
Xam naa loolu ma jàppale en maak Lirou Diane ci yoon, parce que man bi Lirou Diane tëddee, am na ku ñëw ci abis ne leen bu ngeen compter 10 minutes jógul, ngeen jox Wuli victoire. Mais Lirou Diane parce que.
Fan la tëddee Lirou Diane, nan la def tëdd?
Bi ma dooree tëj saako yi naan bëreetuma, tëj jaaxaan, ma taxaw ci géew bi di ko xaar mu tëj ci saako yi. Boobu am na ku ñëw ci arbitre yi ne ko bu fekkente ne Lirou Diane jógul 10 minutes, jox ko, joxe Wuli victoire am, parce que kii dafay def noo yàbb. Mais xëy na arbitre yi boobu jàppoon nañu ma dara quoi, mais loolu passé nag garaaw.
Dañu jox Lirou victoire.
Waaw, victoire boo xam ne moom du victoire, parce que bi mu xëyee mënta xool, loolu mooy victoire.
Mais daal ba léegi kon ku gis victoire Lirou rek, pare nga pour jox ko 500 000.
Ku mu daan waa jëlam, waa jëlu Lirou Diane, ku ko gis rek na ma ko andi.
Même ci mbapateeg yooyu, ci mbapateeg yooyu yëpp.
Fépp, même entraînement, même géej, waaw.
Même école.
Mais même géej, même géej.
Même géej, ku mu daan géej ba ma ëndee victoire mooy to seetaan bo waxuma nag dem géej commune de entraînement daal jël bu rëy boo ko.
Mais bu ñu indilee ki mu daan mbapat tamit, di nga ko jox 500.
Waaw, amul ku mu daan mbapat daanu kenn.
Mbapat nag.
Ku mu daan sama ki ne na maa ngi lii sama waay la nag, ku baax na vraiment, ku baax la.
Daa jël sa buzz nag.
Waaw, loo xam yow yéen da ngeen
Xala yow nga nekk fii di def affaire yi neex ba bëgg dee, nga naan da ngay dem naan di def ay émission télé, naan da ngay kii nangam lii moom instant mi ngi lay xaw a rek.
Xam nga, macha Allah, maa ngi sant parce que nekk ci site yi di wax rek ñu lay reetaan ak jàppale ku wérul, bu loolu mooy bës booba bës boobu bëgguma ko. Xam nga ban bës laa bëgg? De dem, macha Allah, di am teraanga, bës bi nga xam ne tey sañ naa taxaw ne damaa bëgg a laaj Refane, ñëpp ne ma mën nga ko yor parce que am na benn caractère bu ma mën a waat léegi. Yow xam nga ne sax télé du moom site nga sama gars yi ngeen baax ma nag, site yi bëgg naa site
Site instant bi lu waaye di seetaan ci site yi nga koy seetaane, parce que gars yi amatuñu jot seetaan télé tamit.
Bu ma fi jaxasee site yi yëpp sama yaay.
Amatuñu jot seetaan télé, site yi dox instant bi.
Waa non, yow da nga booy jaxase site yi baax na, mais par exemple saa caaxaan nag aussi télé.
Personnalité.
Waaw, télé nag wax dëgg fa, parce que man su ma wax dëggu si la nga, macha Allah, ma laal bant li may am ci télé aw ma ko ci site parce que da ngay dem.
Salaire TFM.
Non, pas salaire, da ngay wax benn kilifa gu mag gis la may la xaay bu bari, parce que surtout ma sax TFM nga xam ne de télé boo xam ne ñëpp ko seetaan, kilifa yu man te kilifa yu bëri dañu may woo ma dem seen kër mu dafa am teraanga. Xam nga loolu ginnaaw Yàlla télé moom ma ko may muy TFM. Aussi di gërëmaat aussi Zik FM, Saliou Khoule, chaque jour dama fay dem aussi di animer chaque samedi, kilifa yu bëri di woo Saliou Khoule ne ko na wuli dikk ma ñu dafa teraanga. Tabaski bi passé, Tamsir soxna dafa nu woo may ma 300 000 ci kii bi. Xam nga yooyu, macha Allah, waaw, maa ngi sant.
Da ngaa fay de.
Yàlla ku fay bu ma ni ma dina neex la di ku fay.
Seen lampe moom yëpp.
Non, xam nga pourquoi nga demaa fay?
Ah, damaa xam ne kat yow diiru yow da nga daan def buzz, ñëpp naan wulli wulli, mais léegi moom.
Xam nga yéen da ngeen di jaawale, mais nit ci yéen li ngeen bëgg laa def nekk ci seen site yi chaque jour di wax ngeen jafama dof di comédie, doo ci am dërëm.
Ah, ku ci wax kon dof ngay doon.
Non, chaque jour nga nekk ci site yi mais du nga essayé. Non, vraiment loolu.
Di def TikTok.
Boo xoolee sax commentaire yi bind sax chaque jour, parce que man bu njëkk doo dama doon xool, parce que man dama li commentaire chaque jour boo ci nekkee chaque jour di wax, chaque jour gars yi di reetaan, mais dina dañ lay jàpp ku wérul mbaa nu yàbb la te wax ne wax dëgg sa kilifa la.
Dépassé le cadre boobu.
Dépassement cadre boobu, macha Allah, fii mu toll, ah, bu dee ku fay nii man lay mel moom na ñëpp fay, parce que macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Am na solo. Ah, pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ah, di wax ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Toldo, borom Italie, ñu koy nuyu bu baax a baax, mi nga xamante ni moom mooy yor li nga xamante ni mooy Instagram bu Kewel Info, di wax gars yi nag ñoom ñëpp nañ dem abonné ci. Waaw, mooy Mbaye Toldo men borom Italie.
Du borom Tap Tap Seen. Moomu Tap Tap Seen wala nu Tap Tap Seen.
Non, c'est pas, mais en tout cas daal Mbaye.
Bu ne Tap Tap Seen moom. Toldo, waaw.
Borom Italie, mu nekk koo xamante ne ku baax, da siy jàpp ci li nga xamante ne moom mooy ci liggéey, parce que dama naan kon li ko wulli waxee, ku yokku rek da nga wàññi. Mu ñëw bokk li nga xamante ne moom mooy Kewel Info, nekk Italie, yor Instagram bi chaque vendredi, bu fekkee Sénégal 20h la, bu dee Italie 22h, di def direct yu yoo xamante ni macha Allah, di invité nag képp koo xamante ni jaxlu làmb nga bokk, muy mbër, di arbitre, di supporter, muy ñëpp, parce que defar rek moo ko tax a jóg. Mbaye Toldo, ñu koy suñu grand frère boobu di la encouragé bu baax a baax, naan liggéey bi ngay def ci Instagram Kewel Info bi rafet na. Di wax gars yi nag kar leen ko chaque vendredi ay émission yu doy waar, ndax Mbaye Toldo nekk na koo xamante ni kenn dootu ko présenté kenn ci àdduna, ndax relation bu nekk am na ko ci mbëru Sénégal yi. Et wuli feneen fi mooy ñu gis ni da nga amoon combat, bien vrai que ni sax la répétition est pédagogique, mais gis nañu amoon ko combat, combat bi yàqu, ñu gis wuli di jooy ne da cee kii, da cee dépensé xaalis bu bëree bari bari, ñi naan wuli day dóor, Ñi naan affaire comédie bi moo ñëwaat, ñi naan Wouly daf koo def ndax benn rangooñ, ndax gars yi neeñ ba muy jooy. Waa Kéba o ñu koy nuyu au passage, ndeysaan, suñu grand frère bi moom Wouly, gars yi ñëpp neeñ benn rangooñ dong moo jooy, mais benn rangooñ bi génn.
Kéba laay jëkke, ku baax, moom ma jëkk a woo bi mu seetaanee. Kéba Kanté ne man noo tey moom sama dafa daw, parce que yow moom waroo jooy, yow moom boo jooyee rek dañuy xaw a mitti, parce que yow da ñuy reetaan la, kon waroo jooy. Kéba moom sama waay la, dafa baax, déjà di xeer.
Jooy nag am nga ci kii bu bëri xaalis bëri.
Waaw, jooy moom macha Allah, wax dëggu si Yàlla, li ma ci am ëpp na million.
Jooy.
Waaw.
Te gars yi neeñ benn bët bi doo ma doon jooy.
Non, ñaari ba ndeysaan am na sama xarit bu ma woo, Ablaye Tine, le futur maire bu Xombol, daf ma gis siraan ko woo ma, amay ma may ma 200 000, ne ma ah yow moom waroo am benn problème.
Ba kon doo jooy chaque jour.
Am sama benn Gambien, ndeysaan, ku lu garaaw laay wax ni, benn Gambien bu nekk Allemagne, mu ne daaw dafa defar opération, ñu ne ko dee reetaan, nee na moo boobu man rek la lay seetaan samay vidéo rek, mooy boobu ma defar ndar boobu rek bu neex booba. Mu ne boobu daan seetaan damay, parce que dama def opération, médecin bi ne ma il faut ngay reetaan lu bëri. Nee na may dugg YouTube di xool say vidéo di reetaan rek. Mu ne nag kenn nag bi ma gisee nga jooy nag, vraiment sama yaram dafa daw aussi. Mu ne ma yow war a jooy, ma may ma xaar bari muy maam Mamour ku baax, Gambien la wax.
Kon jooy daal, wax dëgg Yàlla moom, Yàlla xam na ne xéewal sax bu ko nit di génnee xolam day sedd wala xol, mais yow daal chaque jour léegi daal xéewal day génn.
Jooy du door ba bëgg sama ma jooy, dama amoon combat pare ko nag vraiment sérieusement.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.